Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 40. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool mooy Modou Sène Mbeelo ngi bokk ci ñi nga xamante ni dañu jege lool lool Reug Reug. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom, ndax it jóge nañ ci combat seen diggante ak Bombardier, am ci ndam. Boobaak léegi nag ñi ngi wax adversaire yi, am na ñoom ñu ñu soxla, waaye am na ñoo xamante ne tamit soxla nañ leen. Ku mel ni Franc, boobu ba léegi mu ngi wax ci digganteem ak Reug Reug, Lac de Guiers numéro 2 ak Reug Reug ñu ngi koy waxtaane. Waaye ñoom tamit bëgg nañ, dafa mel ni combat royal bi, ndax seen mbër keroog dugg na sampal ndënd Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang numéro 2. Modou Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di nuyu sunu waa staff, tàmbalee ko ci Père Alaaji Kan, Pala Diop, Layti, ak képp koo xam ne yaa ngi sonn ci rek ak mbër mi ci boppam. Donc balaa dara xew, comme ci bés lañ jóge, am na ñu ñu doon gunge, du ñu jàppale ba Yàlla may rek ndam. Ñu ngi koy sante Yàlla, di remercier képp koo xam ne yaa ngi ñu doon jàppale, te xam ne li ñu bëggoon am nañu ko. Comme ni ma la ko waxee woon rek, dafa nekk xale, nekk ci yoon, amoon Bombardier bi nga xam ne xale mosu koo daan, ñu ñëw daan ko avec la manière, jël bu ko kenn mës a daan. Kon loolu dafa nekk li nga xam ne képp ku ñu ci jàppale, il faut ñu sant la ci, di la ci gërëm, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Comme ni nga ko waxee, xale mosu koo daan, dafa mel ni loolu sax tax na ñenn ñi jàpp ne làmb yooyu làmb combine la woon. Donte man personnellement gëmuma ko, mais sénégalais ñu bari boo waxee rek ñu ne la combine la, combine la, combine la.
Waaw.
Yan leeral nga ci mën a
ñaare yooyu du ma ci mën a tontu parce que loolu amul sens. Parce que rek tey ci bëre simple ba tey, aliya bi mu bokkal ndeeg baay sa du combine moom. Kon foofu moom lu amul, lu xam ne bëriwul sens, jarul ñu siy tardé, waaw.
Ah, lu ma tontu waxu lan la am na wala amul kay?
parce que loo xam Ne amul rek, mosul combine sax, mosu ko def ci bëre simple. Waaw, ñoom ñii nga xam ne ñi ngi ci mbëru bëre simple bay ànd ak ay mbër nekk ci arène bi, ku ci nekk tey ñàkkul mës nga ñaani rek du la sax ubbil kanam pour may la, day liggéey. Voilà.
Loolu am na solo. Ngeen jóge ci combat boobu noonu, gis ñu Reug Reug ba keroog dimanche, ñu gis ko lundi boog bi Modou Lo ak Boy Niang di bëree, mu ñëw samp ndënd. Lan moo tax Modou Lo?
Waaw, loolu c'est normal parce que rek dafa nekk xale boo xam ne moom da may faral di ko wax, moom mooy mbër mi. Xam nga mbër mi moom bu demee ci làmb, yëfi mbër mi la war a def. Waaw.
Dëgg la.
Waaw. Borom bureau moom boo ko fekkee mu teg machine am, waroo ko laaj looy doy ordinateur. Rek mbër la, dafa war a def yëfi làmb. Voilà.
Fam ko samp ndax foofu la?
Waaw, fi mu ko samp kañ mooy combat royal. Waaw, combat royal kañ boo ñëwee Yàlla dogal nga tombe ci, ah, dugal la ci, mu nekk journée bi nga xam ne ka koy bëre jéem na daan Bombardier, mënu ko daan, yow nga daan Bombardier dimanche, c'est normal kañ nga war a ñëw sampal ko ndënd. Voilà.
Samp kon Modou Lo ngeen sampaloon ndënd bi wala ki daan?
Ak Boy Niang, Modou Lo, Boy Niang, ku ci daanoon dañ lay kii, mais dama laa bëgg a woon rek ne Modou Lo tey déjà lamb daf ñoo boole woon ci journée boobu noonu.
Mais est-ce que Modou Lo actuellement nii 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 lamb boole na leen? Est-ce que lamb boole na leen? Combat bu ñor la.
Ah, suñu boole woon gars yi duñ ko waxtaanee de, ñu ne Modou Lo.
Gars yi koy waxtaan wala yéen
Ñu bëri koy waxtaanee, waaw.
Parce que dafa
Làmb moom boole nañu ku mu mën a doon, parce que rek moom xam nga ne champion la boo xam ne wax dëgg Yàlla làmb daf koo soxla.
Dafa am ñu jàpp ni Dëgg la.
kuy neexal làmb. Mën lu li muy def, am fu mu jaar foo xam ne jarul nga ma koy laaj, boo duggee si net bi di nga gis jaar-jaaram. Waaw.
Non, dafa am ñu jàpp ni Modou Lo instant bi dafa am barrage bu mat sëkk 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 barrage muy Franc. Te it am na ci ñenn ci amateur ñu jàpp ni daw ko moo waraloon ngeen jël seen diggante ak Bombardier. Su leen Modou Lo tegalee Franc nag ni leen mooy sama poulain, mooy sama barrage, sama diggante ngeen.
Modou Lo Franc pour ma Reug Reug Franc, pour ma dalal xel yi gars yi ñi ciy sonn di ko dañuy sonal bopp seen bopp rek, moom du bëre Franc. Waaw, te yooyu bëgguma ñu si ko parce que daf ñuy tardeel. Parce que Non, daf ñuy tardeel parce que rek Franc moom loolu du am.
Ban tardeel? Dana am kay.
Non, du am.
12 combats, 12 victoire.
Waaw, loolu yëpp garaawul bu amee 12 combats.
Ñaari combat, ñaari victoire ngeen ko ëppale xaw ma benn.
Moom commerçant ngi foofu yor victoire yu bëree bëri, yaakaar naa ne moom war nañoo mën a bëre. Actualité bi wax dëgg Yàlla du Reug Reug ak Franc.
Ah, lu tax du actualité?
Waaw, du actualité parce que Reug romb na Franc, yàgg na di dem. Bu bëgguñu tardé suñu bopp ci ay Franc, wax dëgg Yàlla.
Mais su ngeen waxee lii, Modou Lo ni leen man tamit romb naa leen di dem nag.
Modou Lo romb ñu di dem, waaw. Modou Lo romb ñu di dem. Modou Lo nee naa la am na lu ñu boole. Ñoom Bombardier mi ñu mënta daan, xale bi ñëw na daan ko rek, loolu boole nañu ci làmb, wax dëgg Yàlla.
Ah, fi nga ko bëgg a teg yomb na de.
Non, bu ko jàppee foofu fi ma koy teg foofu noonu la rek.
Léegi Modou Lo su
Modou Lo sax maa ngi doo ko comprendre ne am na fit, ndaana la, champion la, mais képp ku takk ci moom dafa ragal Reug Reug. Waaw, te man wax dëgg Yàlla su ma sañoon gaynde gi Modou Lo doon am fit bi. Waroon leen Koo poussé ba di ragal Reug Reug ba ko ciy yóbbaale.
Mu wane ko. Mais bu fekkee Modou Lo wala Safam dañu ragal Modou Lo, dañu ragal Reug Reug, fan lañ koy teg?
Ñoom ñëpp a ko ragal.
Mais soo waxee ni ki daan bom Modou Lo ngeen daan muy Bombardier, est-ce que Modou Lo tamit du ni ki leen daan yéen muy Sa Thiès que muy bëreel dama ko daan aller retour muy Eumeu Sène, xam nga la bu ngeen ko bëggee def ci
Non, ñun moom dañ la naan ñun dañ la jox loo xam ne barki démb lañ. Ñun dañoo daan barki démb war a bëre combat royal. Waaw, loolu la ñu soxla, am na ñu koy dox, ñun ubbil nañ leen bunt yi. Waaw, ñëw leen tëgg combat royal, combat bu neex. Waaw, fekk booy yi bëreeg Modou Lo moom mënuñ ci moom dara. Bu ngeen ko joxee Reug Reug, ah, 2 minutes laa ko may moom mu defal ko bagage ñu dem ñibbi, incha Allahu rabbi.
2 minutes.
Modou gaynde la, du arrière.
Bu ñu bëree 2 minutes.
Bu ñu bëree une minute lu ci teg, man taal naa oto bi, ñu commencé génne bagage yi.
Dem pour jooy wala dem pour.
Jooy lan? Taal oto du jooy, Lamine, dañuy daan dem ñibbi, waaw.
Modou loolu daanu ko de.
Kon na signé rek, bu signé dina comprendre.
Ñi ko fi wax ñëpp rek buñ nee nañ gars yi ne Modou ku ko yeb rek ci signature nga ko yeb.
Ñooñu lañ, ñun ñun lañ. Li may ñaan Modou daal mooy tàppet yi ko wër nañ ko bàyyi mu bëre.
Xanaa li ngeen gis Modou léegi takkatul ay affaire, ngeen ne ko waaye kii daal bu ñu ko jàppee danañ ko liggéey, jàpp ko ci gàllaaj ñëw daan ko.
Non, waxuma loolu ba tey de, bu ma dugal ci loolu, waaw.
Parce que làmb ji daa mel ni ci gàllaaj ngeen ko bëgg a teg de.
Moom Modou rek ñeme nañoo ñëw mu sol cuissard comme moom. Mun nañoo ñëw sax def comme moom.
Ba ñu takk dara.
Bu ñu neexee. Yaa fa tudd loolu moo tax maa la ko.
Kon est-ce que di ngeen ko
Bu dee da nga jàpp ne yow Modou Lo li muy indi takkul, indiwul gàllaaj, mun nañoo def comme moom.
Indiwul gàllaaj.
Waaw, kon garaawul.
Gàllaaj Modou takkatul, naanatul.
Kon day gën a yomb rek.
Day gën a yomb rek.
Waaw.
Da ngeen koy liggéey bi.
Man daal li ma la mën a xamal ci combat bu Lamine, boo bëggee bis bëre jinne, combat bu gaaw te neex, tëggal na promoteur yi tëgg combat boobu.
Franc moom na toog
Non, Franc moom na toog xaar, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu def carrière am bu rafet, mais ak Reug moom man maa la assuré combat boobu du am.
Pour l'instant.
Li ci suba Yàlla, mais combat bu actuellement du am.
Lac de Guiers numéro 2.
Ñi ngi fi pour mbër yëpp.
Ki tëj ñëpp.
Ñi ngi fi ci mbër yu mag yi.
Ki të mbër yëpp.
Kooku rek bu bëreeg moom 2 minutes la koy daan.
Man seen yaa ngi théâtre.
Man maa la wax, man li ma wax dama ko xam.
Yow fu Modou Lo daan, comme fu Modou Lo jaar.
Waaw.
Fu Eumeu Sène jaar, Eumeu Sène sax daan na ko benn yoon. Boy Niang, Tapha Tine ak ñeneen ak ñeneen mënuñu ci moom dara.
Loolu même soo jëlee rek dina la wax ne ñooñ duñ man, man duma ñoom, waaw.
Ci Lac de Guiers.
Waaw. soo jëlee rek dina la wax ne man duma ñooñu, ñooñ duñu man, waaw.
Reug Reug bokkut ak ñoom ci Boy Niang da ngeen di bëre.
Dañuy bëre ak moom, waaw.
Parce que dama gis seen manager ba Père Pada mu ne Modou Lo jeexalagul Pikine, ma foog ne sax Reug Reug daa tuxu si Pikine.
Soo demee nga laaj ko, dina la gën a leeral si loolu, mais ñun dañuy bëre ak ñëpp, waaw.
Ndax loolu combat la.
Combat bu fi yooyu yëpp combat la. Cercle VIP moom ku ci dugg ci VIP, combat bu si mën di taxaw, wax dëgg Yàlla combat la, waaw.
Mais yéen dafa mel dafa am lu leen gënal muy combat royal bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla combat royal moom wax dëgg Yàlla moo gënal koo gis, ñii nii yëpp di daw moom lañ soxla.
Mooy plan A bi.
Waaw.
B bi.
Combat royal actuellement moo ñu gënal boo gis.
Waaw, plan A.
Après dañ ci waxaat.
Plan B.
Ah, amuñ plan A lañ amuñ B ak yooyu, ñun combat royal wax dëgg Yàlla moo ñu gënal.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Ñu ngi lay jaajëfal, Lamine.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo. Moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana. Am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag, loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp ngi ci Welma Boutique. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 40. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.